Parce que gis nga bëritu Sa Thiès boobu, mbër mu amul mental bu la fa fekkee doo doy. Eumeu Sène mu ngi koy junj ci ay différents vidéos yu bari. Nee na bëritu Sa Thiès boobu beneen affaire la, c'est autre chose. Te aussi Salif, ni ma ko gisee tey, il est en pleine forme, en super forme. Am na doole de. Te boo amee doole day ñuul kukk ba mel ni man. Am na doole. Il veut être un roi des arènes. Te il est assez outillé pour être un roi des arènes.
Te mu ñëw ci Jokko Madior Sa Thiès sax moom waxul, mais Modou Lo moom nee na mëninam du ko man jaaxal na ma lool.
Lu tax mu ñëw bàkku rek dem?
Parce que est-ce que jàpp ni la mu waroon wax, wax na ko ci
Te moom suba la programme woon.
Wax na ko ci face to face ba pare.
Mais lu tax mu def ko tey, bàyyi Modou Lo def mu def ko tey? Bi mu bàkkoo damaa jooy. Bi mu bàkkoo tey ba wàcc wàccaat walaxte ko sànq te sànni tànk bi dóor ci suuf bi caxu, damaa yuuxu mais waaye l'enfant est le fils de l'homme, doomi dubal la. Xam nga bàyyam nu ko joolaay daan ak soose njool.
Njool.
Waaw.
Ñun bëgg jëkkër ju njool sax.
Jëkkër ji njool, ma xool fii ko fi njool koñ bi fii bàyyi melu ofo faafoo ku siiw nga bëgg, dama jël Fallou Dieng.
Ah père, yow génn, bàyyi génn débat yi.
Borom teg si lay bonde.
Bàyyi génn débat.
Njool mu saf xorom jëla jóob de.
Non, moom desee na ma saf, waxuma boobu.
Man njool mi kan laa fi kii kan yow ku.
Père.
Waaw.
Modou Lo nee na fausse information boobu ñëwaat na ci keroog, ñi maa ngi doon junj naan la ñu bëri nee nañ dafa saaga, nee na saagawul Sa Thiès. Yow di ne woon ak moom loolu.
Léegi koo koy laaj?
Damay laaj loo dégg yow.
Man dégguma, gisuma.
Déggoo.
Dégguma, gisuma.
Micro yi wàccee.
Dégguma, gisuma. Fadam moo ne laa ilaaha illallah, am naa lu ma dégg.
Ah, waaye yow waxoo.
Kaj man waxuma de, dégguma, gisuma.
Mais père ñëwaat na tamit ci blessure bi, nee na loolu fausse information la, dara dalu ko.
Waaw, bon, en fait rumeur bi bari na pour mu wane ne que dara dalu ko, dimanche day jot. Peut-être que mën na nekk bataille psychologique sur Sa Thiès, mais les rumeurs d'une blessure bari woon na ci penc mi, ba ci sax ay rumeurs médicales. Kan moo gaañu, ku ci gaañu, kee lañ, kii ndigam day met, kii faram day met, foog dimanche jot ba ñu runkum daje. Faama dalante Modou Lo ak Sa Thiès rang.
Père, moo tax du ma dem stade.
Dina am ñu xëm, foog nga dem. Lu Neen ko sa pap faral rek moom ngay faral.
Mënuma dem. Mais kañ laa wax loolu? Ay waay père, yaa ngi may dugal te gëj naa laa dugal GIE ay GIE.
Te yow sa baay dafa foo farul fenn.
Xam ngeen man mënuma ànd ak sama papa parce que day far fenn nga far fa, mu dem jubóo keneen ki far feneen fa nga wàcc la foofu.
Heureusement bi nga ko xamee.
Kay sama papa topp ma ko.
Déglu naa la communication de Modou Lo en toute responsabilité. Li ma ci gën a neex mooy appel bi mu def ci diggante Papa Sow ak Gora Sock. Loolu lu ma neex la.